Xam nga bu baax, yaa ma ko gën a xam. Xam nga ku tedd, yaa ma ko gën a Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñëwoon ñu ñëw ci place bi ñëw.
Ànd taxawu ñu wéradi ba tey, association ànd taxawu ñu wéradi def caravane bu am solo. Ñu yegg si fii nga xamante ni moo di diwaanu Castor. Dëkk bi yaatu na, waaye bërëb bi Yàlla gërëm bi bokk na ci bërëb bi nga xamante ni ki fi ne liggéeyal Yàlla rek ko ñor, sàkku ngërmande Yàlla rek ko ñor. Bëggul kenn am fitna, bëggul kenn jaaxle. Bu rombee malade mental sax gis ni kii dafa tilim, am na yërmande ci moom ba dañuy woo bay pap kaa leen dimbali ko, ñu ñëw dimbali ko. Mu ne man de lii rek laa ci bëggoon. Mu sangu ba set, sol ay yére yu set. Su ma ko ko mënaloon guddeeg bëccëg maa koy def. Ma ne mënal na ko ko, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy def mi ngi àndandoog ñoom di ko def, di jaamu Yàlla ci jaamam ñi. Kii mooy Babacar Sall, kii mooy parrain bi nga xamante ni mooy parrain caravane association ànd taxawu ñu wéradi, nekk membre bu am solo, nekk kuy liggéeyal Yàlla, nekk kuy def te Yàlla rek tax. Amaana li ñuy def sax bugg ko, waaye dañ koy def ngir jëmmi Yàlla, ndax Olof Njaay nee na ku la defal lu baax boo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole. Jaamu Yàlla rek a ko ñor, sàkku ngërmande Yàllaa ko ñor. Moom sëñ Babacar nañ ko déglu mu wax lii xol bi fan la ko jëlee ba ñi koy seetaan mën koo bàyyi xel.
Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp. Yal Yàlla nangul jëf ñuy def. Xam nañ ni nag du suñu kàttan, du suñu mën-mën, du suñu ñëw xel, mais ndimbal Yàlla la. Yàlla mooy dimbal ay nit, Yàlla tamit mooy tànn ay nit. Xëy na Yàlla moo ñu tànn ci biir nit ñi. Nit ñi bëri nañ, kaw suuf bëri na, Yàlla moo ñu tànn ñu boole si ñi nga xamante ni dañuy xalaatal naka la nit ñi di génne, naka la ñu wéeru, naka la ñuy génne ci mbedd bi, nekk ci li nga xamante ni mooy biir kër yi. Comme ni nga xamee li Yàlla moo ko def, Yàlla moo ko def suñu xol. Waaw, te li Yàlla def suñu xol nag kenn mënu si dara. Ñuy sant Yàlla rek, di ñaanal ki nga xamante ne mooy président bi, Yàlla oyofal yanam, Yàlla oyofal yanam, parce que Yàlla moo ko ilham, Yàlla moo ko xamal li nga xamante ne mooy liggéey bi, ba Yàlla mu tànn ñu mu boole ñu si. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nangu ñu jëf yi, nangu ñu jaamu Yàlla yi, ba lépp luñ ci bëgg, moo xam oto bi, moo xam kër gi, moo xam dispensaire bi, moo xam internat bi leen dugal, Yàlla mu yombal ba ñu am lépp ci mbaaxu Yàlla. Yàlla mën na ko, am na ko, te kenn mënu ko ku dul moom. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko Yàlla defal incha allah. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm incha allah.
Defee rek ñëwaat fii si marché Castor, fekk fa sëñ Babacar di wax ne ñëpp waa association And Taxawu Ñu Wéradi ñoom xam nañ ko, macha allah, di liggéey nag liggéey bu rafet ci association bi.
Maris lañ def ñaar ñëpp maris
Dafa am ñoo xam ne tamit ñoom ñooy jàpp association bi, moom dafa bokk ci ñi jàpp association bi, parce que mën naa ne du ñëw ay descente, waaye li muy def moo raw descente. Parce que tey jii dafa nekk ci mag ñi nga xam ne ñoom ñooy defar association And Taxawu Ñu Wéradi.
Dëgg la waaye.
Yenn saa yi ñu wax suñ xol jug, moom mu jël ci suuf wax fa wax ju rafet, macha allah. Dañuy def tey jii buñ la tuddee lii, da nga koo mérité, moo tax ñu tuddee la ko. Ne na nag bis bu tuut borom lay tolloo. Waa association And Taxawu Ñu Wéradi ñoom ñëpp daal di ñëw ànd ak sëñ Babacar, fekk si la say mbokk, fekk la sa place bi ngay liggéeyee, di la jaajëfal, di wax ne comme heure bi mu ngi dem, macha allah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, di wax ne kontaan nañ ci sëñ Babacar, di ko ñaanal aussi place bi nekk ay place bu ñu fiy ñëwaat, nga xam ne dañuy jaawale place yi, ñu naan ñu fii la.
Amin, amin ci kàttanu Yàlla. Amin waaye.
Bu soobee Yàlla ñu ngi ñaanal ñëpp, di ko ñaanal longue vie à toi, di la wax ne Yàlla ñu Yàlla wane la waat ci jàmm ak salaam.
Muy di ma envoyé ay message souvent. Topp nag bi ma mujjee jot mooy kani damay déglu say message di ree.
Kañ la la ko
Yow moom ko wax de, nit ñi di ko romb naan waaye kii lu muy ree
après ñu jënd ko yow.
ak ay ñaan ay ñaan. Ah, lii moom mbégte torop la ci man, ñëw ba nekk sa place. Loolu moom dama ko doon rêvé. Wax dëgg Yàlla, di la ñaanal nga yàgg fii, yàgg ñoo envoyé ay ñaan.
ndeysaan. Merci Sophie. Dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Sophie Gueye. Moom xam naa ne bis ni ki tey ñi fi nekk seen xol toy na. Xam naa ne bis ni ki tey ku seenati malade mental di nga ko bàyyi xel. Dañuy xiif ba seen biir yi kole, boo leen joxee lekk duñ ko mën a lekk. Ànd taxawu ñu wéradi. Sidi Ndiaye moo leen di sang numéro 1 ak numéro 2, ñooy sang malade mental yu góor yi.
Yaa Fama Thioune, soxna Khady Ndiaye, ñoom ñooy sang malade mental yu jigéen ñi, di leen wormaal, di leen suturaal. Baye As moo leen di wat, moom ak Josi moom Mendi, ñoom kajatu ñoo leen di taxawu ci yëre yi, lépp dafa mat, ñu taxawu leen ci lépp. Jaamu Yàlla rek ngir jaamam ëllëg yomal xiyam. Liggéey bii liggéeyu tay la, waaye fayu ëllëg yomal xiyam la. Ñii ñoo jara baat reen, ñii ñoo jara utal ay milliards. Luy tax ñuy def caravane bii, dañuy jàpp malade mental sang ko ba pare, mu nekk ak ñun ba ngoon jot, boo ko waree yóbbu sax du nangoo dem. Li ñu gën a metti mooy buñ leen sangee ba noppi bàyyiwaat leen ci mbedd mi. Loolee tax ñuy yelwaan te Yàlla tax tàllal sunuy loxo ngir jaami Yàlla yi barkelu, ngir ñu utal leen bërëb buñ leen dugal ba ku ñu sangati duñ la bàyyiwaat ci mbedd mi. Mbedd mi du kër, metti na. Kon ñu jox yaa Sophie, moom tamit bés bii ñu ko tuddee màgg na ci ñun, waaye màgg na ci moom. Yaa Sophie, kaddu gaa ngi noonu.
Salaamaaleykum.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xam naa ne nag kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko fii gën nañu dooleel ñun ñii, gën a delloowaat suñu xel. Nit ñi tey garabam, wante nit ñi tey posonam.
Dëgg la.
Te lii ngeen nekk nii tey, boo leen woote woon concert ngeen di xam li ñor askan bi. Dinañ ñëw fees fa dell ci loo xam ne dina feexal seen xol, mais amalu leen njëriñu àdduna ak àllaaxira.
Wallaahi dëgg la.
Société bii nag li leen amal njëriñ àdduna ak àllaaxira ñoru leen. Il faut ñu wax ko.
Dëgg la.
Moo tax nag di ngeen gis lu nekk, di ngeen dund lu ne. Tuuti naa sax pour wax leen ko, mais bu leen bàyyi, ndax ci ki ngeen di liggéeyee tax. Xam nga kiy liggéey ci entreprise, bu ko neexee mu jékki-jékki démissionné dem, ndax jànkontewul ak ay bakken. Yéen ay bakken ngeen di jànkonteel. Kon Yàlla ngeen di lebalanteel, di fayonteeg moom. Bu weer deewee moom moo leen di jox seen fay, te Yàlla kenn du ko jàpp di ko bàyyi. Moo waral ñun ñii sax liggéey bi ñu téye nii ñu téye ko, bu teyee ñu am yaram, bu subaa ñu jeex, ginnaaw suba leneen ak leneen ne ci. Mais dañoo comprendre ne entreprise du liggéeyal Yàlla. Sooy liggéeyal Yàlla di nga sonn lool, di nga dégg lu nekk, mais foog nga téye ndax pay baa tax. Man manqué wu ma dara ci àdduna, pourtant aw ma dara. Wax bu xóot laa leen wax.
Wallaay dëgg la ku tedd.
Manqué wu ma dara, mais aw ma dara. Parce que lan ci li ma nekk moo tax. Yéen it dama leen di soññ, di leen féliciter. Lii nga xam ne Mamadou Sall, président organisation, mi ngi leen koy jox, gënaluñu sax, te nag liñ leen di jox joxuñu leen ko nii. Lii déplacement caravane bi la. Benn kàddu laa am te dinaa ko mottali. Lii da ngeen déplacé wu ñëw caravane maa jaar, mais dinaa leen woo fu nit nekkul, bët du fa tege, saafonteeg yéen. Bu ko defee ngeen mën a continuer li ngeen def. Te bés ni ki tey lépp loo leen soxla ci wàllu ñuy wëri di dinañ ko def. Ça sert à rien ñun ñu créer cellule ñuy faj dof te yéen ngeen ne fi. Am na leneen loo xam ne am na solo. Dof li ko dal Yàlla moo ko ko teg. Nit parfois ñu ne sax waa kii dafa dof, dañ koo liggéey, mais li nga xam ne dafa dal nit, Yàlla teg ko ko, nit ñëw di liggéey pour teggil ko ko, ñëpp dañ cee war a jàpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni ngeen jëlee seen.
Amul yaram de, bu ko neexoon am yaram. Bu ci mag soxorul nag dina génn participer tey. Mais man gis naa ko ci Serigne Bamba, sama kër laa ko wax, sama kër la ko commencé. Ñëw ni ma yaay dafa am lu may formé, ñaanal ma. Ma ne ko man dénk naa la Cheikh Modou Fadal. Te ku am Alaaji Fallu Mbàkke doo ñiit, ku am Cheikh Modou Fadal doo ñiit. Te neewoon naa ko bés dina ñëw Alaaji Fallu Mbàkke dina la yëkkati di nga dugg ci biir tubaab yi. Wax naa ko wala waxuma ko. Ku am Serigne Bamba doo sonn, parce que li ngeen di liggéeyal Yàlla dafa daw sama yaram. Donc agression bi metti na, dorog bi metti na, amatul kenn ku nelawati, benn yaay nelawatul ci kaw suuf. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi moom moo ñu protégé, parce que sa doom day nekk ci naka su dul noonu, mu woo la ci biir néeg, yëkkati alal jox la, ñu ne dama bëgg li may def nga defal ko sa yaay. Parce que Serigne Touba dama bëgg koñ bi yëpp félicité ko, parce que tamit du baax yombul.
May leen ko loxo waay, ndeysaan.
Ngeen nekk ay xale ni damay xar sama tànk tubéy pour dof dootul am, parce que Cheikhul Khadim maam Cheikh Ibra Fall ngeen di liggéeyal, ndax mooy borom njariñ te moo boole fukki mbubb ak juróom-ñett di ko sol te solu daal. Kenn amu ko ci àdduna ku dul maam Cheikh Ibra Fall. Dama bëgg ku yaakaar Serigne Touba tàccul ma ko ca kaw.
Waaw waaw.
Waaw, ndaxte jàmbaar la, parce que Cheikhul Khadim yal na la Yàlla teral. Loolu ñii yal nañ ci am. Ku iñaanu xam ni war na la gërëm. Xale bu baax nga, di dindi ay millions di ko jox taalibe yi, di sonn ci dof yi, di lekk lekk nga sax ñoom am di ko jaxase Di jël sa alal di ko dugal ci yoonu Serigne Touba. Seen toni bii daal maa ngi leen di ñaan yal na sax. Xale yi nañ jéem a góorgóorlu te daan seen doole. Ca kaw ca kanam, tudde naa leen làmp bés ni ki tey. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf, jërëjëf.
Comme ni nga wax tout à l'heure, moom ma gënal lépp. Loo xam ne da nga koy def, doo si dëgg sa jërëjëf, te xam nga doo si dëgg sa jërëjëf. Voilà, donc fayu Yàlla, fayu Yàlla moom gënal lépp. Waaw, loolu kese la. Et bi ma ñibbisee Sénégal, dama doon activité boo xam ne c'est social. Je me retrouve pas nulle part. Comme par hasard, je me retrouve avec cette activité là. Moo tax ma ñibbisi. Occasion si kon chance la si man, du ñoom ñoo am chance, mais man maa am chance.
Ndeysaan.
Voilà, c'est ça.
Ndeysaan, jërëjëf. Yàlla mi tax ngay liggéey moo am fay, te ku mu fay nga xam ne liggéey nga, Yàlla la fay jëf jeeg lépp, déplacement beeg yëg-yëg beeg lépp.
Voilà.
Ndax niñ koy waxee rek, kuy liggéeyal Yàlla moom bul tàyyi bul sonn, ndax ki ngay liggéeyal moom ku mu fay nga xam ne liggéey nga. Waaw, te looy liggéey fii te yaakaaroo fayu fii, te fañ ko yaakaar it Yàlla nañ ko fa fekk, ndax foofooy njariñ li. Lu nu ci suñ borom jox rek Yàlla nañ ko bokk ak jaami Yàlla yëpp, ku bëgg a bokk ak ku bëggut a bokk ak ku bokk ak ñëpp a ci yam rek, ndax li ñuy liggéey moom buñ sañoon mu saawaan baawaan. Ñuy jaajëfal waa koñ bi bu baax a baax, di la jaajëfal. Yaa Xadi Bàyyi Sidi, kaa leen ci photo bi.
Waaw, mënuñu dem te waxuma ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Moussa Diakhaté. Baye Moussa, bis dañu toog rek mu suivre liggéeyu association bi, daal di may woo téléphone ni ma yéen a ngi def liggéey bu rëy te liggéey boobu dama cee bëgg a bokk. Ma ne ko bokk ci de jafewul, li la ciy boole mooy nga jënd carte de membre. Mu ni ma lu muy jar? Ma ne ko carte de membre bi 5000 lay jar. Mu ni ma jënd naa, jëndal samay rak, jëndal samay jarbaat, bay jëndal samay dëkkandoo. Xool leen jëf jooju mu def. Baye Moussa dimbali association taxawu ñu wéradi. Ñu amoon malade mental boo xamante ni donte ni am na feebaru xel, waaye boole woon ci laago ba mënta dox, di direeku fu mu mënti jëm. Baye Moussa jébbal ñu puus puus ak beekee ba malade mental bi de keroog dem nañ ca kër ga fekk ko mu toog ci puus puus bi di seetaan télé. Lu mu mës a raam nga noppal ko, yal na la Yàlla noppal. Lii mooy jaamu Yàlla, lii mooy sàkku ngërmande Yàlla. Ñoom de li ñuy def bëgguñu sax ku koy wax, li ñuy def bëgguñu ku koy wax, ndax jaamu Yàlla la. Nee nañ ma sëñ Pape, lii ñuy def defaluñ la ko, sunu bopp lañ koy defal. Te Baye Moussa yemul ci loolu, dama ñëw fii ci këram mu présenté ma doomam yëpp, doomam yëpp mu sant leen ab liggéey ni leen bu ngeen delloo Canada lépp lu ngeen fa gisati muy ay yére wala ay tubay, chargé leen ko ci conteneur ñu apporter ko malade mental yi. Lii kay ku bëggul liggéeyu Yàlla bi doo ko def. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal. Baye Moussa, amaana la nga bëgg sax lottu nga ci xam ko, Yàlla mi ko xam yal na la ko Yàlla defal. Yal na la Yàlla taxawu ci say njaboot, Yàlla taxawu la ci say dëkkandoo, Yàlla taxawu la ci ñëpp. Lépp loo bëgg yal na la ko Yàlla defal. Dégg ngeen ko li mu wax léegi, nee na oto bee sama oto la, su ngeen amatee descente ñëw leen ngeen jël ko ngeen dem def descente. Ñaata lañ daan fay ci descente? 40 000, 60 000. Baye Moussa mii moo gore, Baye Moussa mii moo jar a xam, Baye Moussa mii moo jar a taxawu. Baye Moussa mii keroog 31 décembre ñu am problème mu oto, Baye Moussa ni leen ni ñu ñëw leen jël 4x4 bi, xool leen oto bii moom lañ wàccee keroog ci terrain bi, jox ñu caabi ya, solal ñu gasoil, ni ñu fu leen neex dem leen. Waaye keroog Yàlla wàcce na ko ci Baye Moussa ak njabootam. Ànd taxawu ñu wéradi. Fii la ñuy tëjee caravane bi ci baay bi nga xamante ni mooy Baye Moussa Diakhaté. Yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla fay. Ànd bi neex na ba noppi te dara du ko yàq. Ànd bi tàmbali nañ ko, yal nañ ko àggalee sago. Xol sedd na bañ xëyee ba léegi nekk ci terrain bi,